Mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo ni ñu ngi fii ci allée du Centenaire, ci buntu gendarmerie bi. Pneu yi nag ñu ngi tàkkee fu ne. Sonko mi ngi ci biir, demul tribunal. Enfin mi ngi fii ci gendarmerie de la recherche. Léegi ñu dugg rek xool violence yi. Waa Dak Médina ñu ngi nii, xale yi taal nañ pneu yi. Centenaire a ngi tàkk, ñu ngi nii taal nañ pneu yi. Yéen a gisandoo image yi nii, ñu ngi nii ci Centenaire. Gis ngeen ni tàkk-tàkk yi, xale yi taal nañ fu ne. Centenaire, oto demul, oto dikkul. Yooyu lii nañ ci def ndox mu sedd. Métti na lool. Sonko mi ngi ci biir gendarmerie bi.
Bon nag ñu ngi bon nag gis nga ni Centenaire, Centenaire Gibraltar.
Sama caméraman
Bon nag gis nga.
Seynabou Kouyaté laa tudd.
Waaw Seynabou, noo gisee situation bi?
Waaw, jaxasoo. Adduna bi jaxasoo na, yëngu na. Nit bu la bëggee, la nga faloon moo koy folli. Ni nga defoon Ablaye Wade. Kon na may ma damay Sonko jàmm. Sonko deful dara. Lu dul li ma fiyam la, fiyam la, yoonu kenn newu ci. Kenn warul bàkkaar. Mais élèves yi war a jàngi 2 heures de temps de cours.
Bëgg jàmm moo tax
Adji Sarr doomu xam jooju yàq ko moo ko jarul.
Yal na Yàlla def ci réew mi atum jàmm, feebar bi ñuy wax Ci feebar bi.
ñu ñaan ci Yàlla nag Macky Sall Yàlla ko ci boppam. Waaw, lépp Yàlla ko ci boppam. Lii moo ko faloon, lii moo koy
mu jóge Sénégal.
Ñoo ko gisandoon, nit ñi ñu ngi joxe seen réaction.
Je suis un représentant de Pastef, waaw.
Sëñ bi, noo tudd?
Mais tey dama war a wax.
Waaw Boubacar, gis nga situation bi, noo ko dundee?
Waaw, lu métti nag. Non, non, instant bi Macky Sall lañu bëgg mu jógee fii, mu jógee fii, mu jógee fii. Quitte le pouvoir, monsieur le président, quitte le pouvoir. On veut plus de toi, la jeunesse sénégalaise ne veut plus de toi. Jógee fi nga dem sa yoon. Jógee fi nga génnal fi Macky Sall, da nga sonn trop nag.
Situation bi, ñu ngi ci allée du Centenaire. Ñu ngi ci allée du Centenaire. Ñoo ko gisandoon ni maas topp ma. Ñu ngi nii ci allée du Centenaire. Xale yi nag taal nañ pneu yi yëpp. Situation bi métti na. Situation bi métti na. Ñu ngi fii ci allée du Centenaire, gis nañ xale yi pneu yi ñu taal. Gendarmerie ñu ngi nii suñu ginnaaw. Waa gis nga tal bi yëpp fees na dell ak xeer. Waa pneu yaa ngi nii ñu taal. Waa mbokk internet yi, ñu gisandoo ko nii rek. Ñu ngi ci allée du Centenaire. Ful bu bare fi ne, ñu ngi nii taal nañ pneu yi. Saxaar si foo ko natt weesu na ko. La gendarmerie nationale est là. Sonko nag mi ngi ci biir. Gaa yi ngi koy déglu. Nii ci rond-point Centenaire. Pneu yi nag foo ko natt weesu na ko. Ñu ngi nii di taal pneu yi, xale yi ñu ngi daw. Ah, lii métti na. Ay waay, lii kilifa diine yi nañ génn wax. Ay autorité yi nañ génn wax. Autorité yi, lii métti na. Ay fu réew mi. Xale yi ñu ngi taal pneu yi. Ñu ngi toj ci barrière gendarmerie. Waa ñu gis situation bi nii, allée du Centenaire métti na lool. Allée du Centenaire métti na, ñu ngi naan libéré Sonko. Li métti na, foo ko nattu weesu na ko. Pneu yee ngi tàkk, lépp a ngi tàkk. Waaye xale yi ñu ngi naan ragaluñu kaso. Hey, lii nañ ci sotti ndox mu sedd, nañ ci sotti ndox mu sedd. Ay waay, nañ ci sotti ndox mu sedd, lii metti na lool. Allée du Centenaire fi mu toll mi ngi ñuul kuk, tali bi mi ngi ñuul kuk. Xale yi ñu ngi bee sànni si biir gendarmerie bi. Xale yi ñu ngi attaqué gendarmerie bi. Waaw, gis ngeen ni metti na lool. Gis ngeen car rapide bi, ñoom dañoo jaaxle ba nit ñi ci biir. Ay bàyyi leen jigéen ñi ñu wàcc. Ay def leen ndànk, ñi seen yoon naw ci. Ay bàyyi leen wax car rapide bi. Ay ñi ngi gis ni jigéen gi ci kaw la fële. Lan moo xew? Lan moo xew, sëñ bi?
Booy instant yi ñooy fàqet ay bagages yu jàmm rek yu ma xamul yooyu.
Génne ci car rapide, lan moo xew?
Yooyu nekkuñu ci quoi. Xam nga li ma la wax. Ñoom ñoo ñëw fekk client yi yéeg. Ñetti booy agresseur yéeg ci biir di fàqet seen bagage yeeg yu ma xamul. Comprendre nga li ma la wax? Te loolu Mën nga def sa manifestation sans autant que nga def yenn yi. Comprendre nga li ma la wax? Jekkul quoi, jekkul. Man loolu daal laay am lu ma wax quoi.
Car rapide bi nga newoon.
Waaw.
Lu xewoon ci car rapide bi?
Lu xewoon ci car rapide, dañu doon ñëw rek. Léegi nag gars yi ñu kii ñu chauffeur dañoo ragal parce que y avait une foule et eux aussi y a des pierres. On avait peur. Maintenant le chauffeur était affolé. Avec nous, il est en train de se saper, waaw.
Jërëjëf. Xam ne xale yi nañu def ndànk. Dëkk bi ñu ñoo ko bokk. Loolu nit ñi nee nañ bokk ci.
Waaw, yooyu bokkuñu fi. Bokkuñu ci de. Ñun dañoo jóg pour defar suñu réew. Ëllëg góor Yàlla yi nekk seen biir gàlle la ñu génn xeex ndax suñu yaay yi ak ëllëg ak suñu doom yi ak suñu sëtaat sëti. Macky Sall lu mu fi bëgg a def, lu mu fi bëgg a def mooy lan? Ne ma lan? Affaire yaay ak jàmm yooyu la fi bëgg a indi te duñ ko nangu. Résistance des jeunes.
Ñi ngi taal pneu yi, foo ko natt rek weesu na ko, mais xale yi ñu ngi ciy boole loo xam ne bokk ci. Ñu ngi attaqué gendarmerie bi, ñu ngi nii di sànni biir gendarmerie Colobane. Xale yi nañu alerté xale yi. Benn car rapide lañ song, xam ne loolu bokk ci, nañ bàyyi violence bi ñuy def. Car rapide bi ay xale ak ay jigéen na ci newoon, mais ñetti agresseur dugg ci ba ñëpp di daw di jaar ci fenêtre bi. Ay xale yi nañu réglé, ñu xam ni population bi bokkuñu ci. Bu ñu amee règlement de compte ñoom ak Macky Sall, nañu def ndànk. Réew mi ñoo ko moom, réew mi bu tàkkee suñu réew la. Ñu ngi fii ci allée du Centenaire. Xale yi nag fatt nañ yoon bi yëpp, taal ko ay pneu ba oto yi kenn amul foo jaar. Ay réew mi ñoo ko bokk. Ay waay nañ ko pelloo rek, ñu waxtaan ñu juboo te bañ a xar réew mi ñaar. Réew mi suñu Sénégal la, bu tàkkee ñoo ko moom. Ay xale yi def leen ndànk. Ñu ngi ñaan nguur gi tamit yéen ngeen def ndànk yéen it. Réew mi ñoo ko moom, buñ ko taalee suñu réew la. Ñu ngi taal pneu yi fii ci allée du Centenaire. Ñoom nag ñi ngi sànni gendarme yi ay xeer. Ay réew mi ñoo ko moom, nañ ko pelloo rek ñu juboo ñu waxtaan def ko médiation. Ay réew mi bu tàkkee suñu réew la. Xale yi na ngeen def ndànk, nguur gi yéen na ngeen def ndànk. Foo sànd mbattu rek mi ngi tag. Xoolal fële ci ginnaaw ambassade Mauritanie tamit taal nañ ko mas. Foo sànd mbattu rek mi ngi tag. Fii mi ngi ñuul kuk allée du Centenaire. Ah, metti na lool.
Fi ñu taxawee bu baaxul.
Waaw, waa quatrième ñooy romb nii, quatrième arrondissement ñooy romb nii, waa quatrième arrondissement ñooy romb nii. Suñu liggéey rek la ñu def. Solo ñu casque, solo ñu dara, newuñu ci sécurité. Waaw, waa quatrième ñoo def renfort. Ñi ngi ñëw pour jàppale gendarmerie. Waa quatrième ñi ngi def liggéey bu mucc ayib. Ñi ngi sànni xeer yi. Ay sama gendarmerie de ñi ngi nii di dem. Dàq nañ xale yi ba xale yi wiiruwaat koñ. Ñi ngi nii ci buntu gendarmerie nationale bi. Gendarme yi ñi ngi nii nag di yëkkati barrière yi. Xale yi daanal nañ barrière yëpp. Ñoo ko gisandoo ni. Waa gars yi dañ leen a wër ndomba. Police wër na leen ndomba. Xale yi ñu ngi daw. Ay waay waay, lii alal bay kere la wala alal bay lacrymogène foo ko. Waa gis nga ni waa GIGN ñu ngi replier. Loolu leen rôle. Réew mi nag suñu réew la. Buñ ko taalee suñu réew lañ taal. Nañu waxtaan ba juboo. Waa zone police la, ci buntu gendarmerie bi la. Waa gendarmerie ñu ngi nii di pousse xeer yi. Ñoom suñu taraange rek lañ yor. Na xale yi def ndànk. Ñoom ñu def ndànk, xam ne suñu frère lañ. Ñun lañ fi nekkal. Suñu ndaataango yaa ngi nii. Suñu ndaataango journaliste yaa ngi nii. Xale yu rafet yu jekk yi, macha Allah. Loo leen wax? Renfort bi foo ko natt weesu. Waaw, ñu def ndànk rek, xam ne réew mi ay waay na ko. Waaye waa ngi nii. Waa manifestant ñi ngi daw, police ñi ngi sànni gaz lacrymogène yi.
Gis ngeen ni ñu ngi ci angle Gumba. Ay mas dellu ginnaaw. Gis nga police yi nii. Waa quatrième arrondissement def nañ renfort.
Boy.
Xam nga xale yi.
Kon image jël. Après soo demee teg son.
Naa ko defal ay commentaire kay.
Waa takk der ñu ngi nii di dox, ñu ànd ak ñoom. Xale yi nag yoon bi yëpp la ñu baare. Waa ñu ngi nii di jël barrière yi ñu daal di teg ko ci digg tali bi. Takk der yaa ngi nii taxaw jàkkaarloo xale yi. Takk der yi ñu ngi nii taxaw def benn bloc. Ñu ngi dindi xeer yi ci digg tali bi nag, allée du Centenaire bi. Allée bu ñu ko taal réew mi, xale yi ñu ngi nii di sànni xeer yi. Xale yi nag ñu ngi nii ci bu taxaw taxaw nii ci monument bi di sànni ay xeer jàkkaarloog alkaati yi nii. Ay moytu leen xeer yi. Maas dalul ginnaaw, maas dalul ginnaaw. Xale yi ñu ngi nii di sànni ay xeer ci buntu monument bi. Ay xeer yi lii ñaaw na. Réew mi ñoo ko bokk, buñ ko taal nañ ko waxtaanee. Force d'ordre nañu xam ne ñun suñuy frère, réew mi nañ ko waxtaanee. Jaaduwul nag na mag ñi génn, ay frère ñoo fi ne di xeex. Alkaati ñoo yor suñu taraange. Xale yi tamit ñoo xam ne dëkk bi suñu dëkk la. Réew mi buñ ko taalee ñoo ko moom. Sénégal ñoo ko moom. Poto lampe bee ngi nii ñu taal, gis ngeen ko nii. Poto lampe bee ngi nii ñu kaw. Gis ngeen pôle mbalit nii.
Kon image jël. Après soo demee teg son.
Naa ko defal ay commentaire kay.
Waa takk der ñu ngi nii di dox, ñu ànd ak ñoom. Xale yi nag yoon bi yëpp la ñu baare. Waa ñu ngi nii di jël barrière yi ñu daal di teg ko ci digg tali bi. Takk der yaa ngi nii taxaw jàkkaarloo xale yi. Takk der yi ñu ngi nii taxaw def benn bloc. Ñu ngi dindi xeer yi ci digg tali bi nag, allée du Centenaire bi. Allée du taxaw. Allée du Centenaire foo ko natt weesu na ko. Oto ndox bee ngi nii di dem pour defi renfort. Yëf yi foo ko natt rek weesu na ko. Ay waay na mag ñi génn, na kilifa yi génn, ñu waxtaanee réew mi. Réew mi ñoo ko moom. Génn leen ngeen def médiation. Parce que bu réew mi tàkkee suñu réew la. Na kilifa diine yi génn, na mag ñi génn, ñu waxtaanee réew mi. Réew mi ñoo ko moom. Réew mi bu tàkkee rek suñu réew la. Ay waay nañ waxtaanee réew mi.